Mbokk yi, ñoo ngi fii tey ci Sardaigne, ci commune bi nga xamante ni mooy commune Monserrato, li nga xamante ni ci 22 fan ci weeru juin 2010 la ñu jëloon bis bi def ko bisu ku tedd ki Xadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Dégg ngeen kuréel yi, Serigne Mamor egsi na. Oto bi ñu jàkkaarloo mooy oto consul bu Sénégal bi nekk Sassari. Oto sëñ baa ngi noonu gaare. Mbokk yi, di waajal dox bi nga xamante ni at mu jot dañu koy dox, ñu di ko wax marche, waaye nag du doxu ñaxtu, doxu mbégte la. Oto sëriñ baa ngi noonu gaare. Mbokki taalibe yi ñu ngi waaj. Ki nga xamante ni bii mooy meeru dëkk bi, moom ngeen gis noonu muy waaxu di ñëw jëm si ci sëriñ bi. Moom mu ngi noonu. Meeru dëkk bi mooy wax noonu nañu dem ba ci kanam. Oto bi sëriñ bi nekk na dem ba ci kanam. Mi ngi noonu ak Abdou Ndiaye bi nga xam ne mooy président wu association sénégalais yi nekk fii di syndicaliste yi itam. Kon dégg nga, gis ngeen seen nekk maire bi muy sindaco bi mooy dox noonu ànd ak Abdou Ndiaye. Nee na oto sëriñ bi na ñëw. Ndeysaan, mu ngi noonu à pied. Sécurité bi, police mu ngi fii, carabinieri mu ngi fii, police municipale mu ngi fii. Maire bi ci boppam mooy jiitu noonu di waaxu. Moom mbir mi moo koy organiser boppam, ànd ak Abdou Ndiaye bi nga xamante ni bii seen collaborateur la. Ñu bàyyi ko ci cérémonie bi nga xamante ni bii mu amoon ci mairie bi. Léegi nag monsieur le maire ci boppam moom moo jiitu noonu di waaxu waaxu moo xamante ni dab ko sax dafa jafe lool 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 lool. Maanaam li wala wax yoll yoll lay def ba kenn mënu koo dab, ndax tey mel na ni am na mbégte lool ci biir commune bi. Jox na fa sëriñ bi symbole yi, maanaam li nga xamante ni bii mooy mandargal commune am bii di Monserrato. Xam ngeen ni at mu jot dañu ko daan defee ca Cagliari, mais tey maire bi ci boppam moom moo waajal sonorisation boppam fii nga xamante ni mooy place bi. Ma topp ko rek ma gis ngeen ko tey sonorisation bi sax maire bi ci boppam moo koy defal boppam. Ah, ho visto che oggi il sindaco è, come dicono in francese, è au four et au moulin. Il signor sindaco, cosa hai sentito oggi? E quando è venuto il Serigne Mamor Bacchelli al comune di Monserrato?
Ci siamo emozionati veramente tanto perché è una presenza importante per noi cittadini di Monserrato, ma per tutta la Sardegna.
Mu ni tey no bëgg nañu lool ndax jëmm ji nga xamante ni bii ñëw na, dafa am importance pour ñoom waa Monserrato, waaye Sardegna mooy île bi nga xamante ni bii, dun bi nga xamante ni bii moo nekk ci biir géej gi.
È una persona eccezionale che aiuta tantissimo la vostra comunità, ma aiuta anche noi.
Mu ni sëriñ bi day Nit ku exceptionnel, nit ku ràññeeku koo xamante ni bi day dimbali sénégalais yi nekk bitim réew.
E quindi speriamo che i suoi insegnamenti servano anche a noi come sardi di Monserrato.
Nee na njàngal Sëriñ Touba bi nga xamante ni bi sëñ Mamour ñëw na di ko jàngal Sénégalais yi, taalibe yi fi nekk, nee na njàng moomu ñoom yàlla nañ ci jànge ñoom sardo yi. Grazie, signor Sindaco, grazie. Vraiment lii mbégte la. Waaw, sëñ baa ngi noonu, dégg nga. Kon sindaco bi li mujj wax nee na Serigne Mamor, njàngaleem Serigne Touba mi muy def ci taalibe yi, yàlla nañ ci jàng nun ñi nga xamante ne bii noonu nooy sardo yi. Serigne baa ngi noonu feggoo ak rakam Serigne Abdou Lahad Mbacké, Serigne Moussa Mbacké moom Cheikh Mamadou Mourtada ak Serigne Mourtada Amar ak kilifa yi ñu àndal yëpp. Maire bi ci boppam tey moo ñëw ngir sonorisation bi, rajo beeg micro yeeg yëpp moo koy defal boppam, ndax nee na tey dafa am mbégte mu rëy a rëy rëy, ndax jëmm ji nga xamante ni bii tatagal na ko, dalal na ko ci mairie bi, day jëmm joo xamante ni jëmm ju am solo la, jëmm la joo xamante ni day ñëw ngir njàngaleem Serigne Touba bi, wax na ko ca commune ba, te mooy jaamu Yàlla ak liggéey li nga xamante ni moo taxoon góor Yàlla jóg ba doon wut kër Serigne Touba yi. Tey Serigne Mamor Mbacké, li nga xamante ni bii nag man moo ma bégloo mooy yëf yi metti woon na lool, waaye wolof yi dañoo wax ni dëgg mooy mujj. Alquran sunu Borom wax ni: wa qul jaa al haq wa zahaqa al batil inna al batila kaana zahuqa. Maanaam dëgg mooy mujj, dëgg day jóg, neen day màbb, ndax neen màbb la baaxoo. Kon Serigne Mamor dafa nekk ci dëgg goo xamante ni mu wéet ca, mu wéetaliku ca, musta teggi tànkam, musta geesu. Waaye wallahi ña ni woon déet tey ñoo ni waaw, ndax dégg naa fi ay nit ñoo xamante ni tey ñi ngi ñaanal Serigne Mamor, ñi ngi reconnaître jëfam, te toll woon na jamono lu ñu man ci li tubaab di wax saboté, ñi ngi ko doon def. Kon Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg lool Mbàkke te wér. Lii liggéey yow sa waajur ji nga xamante ni yaa ko wéyal fa mu ko bàyyi woon, nga jëlee ko fa ak fi nga ko indi, yàlla na nga yegg te yeggale sëriñ bi. Kon gis ngeen maire bi ci boppam tax mooy far, mooy essayer. È lui che, ecco, è lui che prova, moom ci boppam mooy prouver, maanaam mooy essayer micro bi. Gis ngeen mbokk yi, sëñ Sidi Ndiaye ngi noonu ak sëñ Bamba Thioune ak sëñ Pathé Mbaye bàyyi ko ba Italie, moo jiite li nga xamante ne bii mooy sikar si. Léegi nag.
Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Dégg ngeen sikar saa ngi noonu, waaye maire bi ci boppam ak soxna soosu ngeen seen mooy consul bu Sénégal bi nekk Sassari, ñoo taxaw noonu ak Serigne Mamor ngir dox bi nga xamante ni doxub jàmm la, ñu war koo door. Kon dañuy fas yéene yëkkati ay kàddu, ñu teewlu il sindaco, monsieur le maire.
Cheikhouna. Cheikhouna, kaay.
Kon sëriñ bi mu ngi taxaw ak maire bi di sindaco bi ak consul bu Sénégal nekk ci Sassari di ab avocat.
Da ngeen di topp kii yi rek. Waaw, léegi kuréel bi ñëw.
Kon li ma leen waxoon, gis ngeen maire bi ci boppam, sonorisation bi sax moo koy
Buongiorno a tutti.
Nee na mi ngi nuyu Mu ni man maay maire Monserrato.
Io sono il sindaco di Monserrato, sono Tommaso Dolci. Grazie. Allora, buongiorno a tutti.
Mi ngi nuyu ñëpp.
E oggi è una giornata molto bella e speciale.
Nee na tey bis bu rafet.
Abbiamo a Monserrato non solo la vostra comunità, ma soprattutto Sua Eccellenza Serigne. Per noi è un onore avere qui Sua Eccellenza.
Abbiamo fatto una manifestazione, un consiglio comunale proprio per dare importanza all'arrivo di Sua Eccellenza, che è assolutamente una persona che si prodiga per le vostre comunità qui in Sardegna e che trasmette dei valori importantissimi, valori tra l'altro molto vicini a quelli che sono i valori cristiani, cioè il lavorare, il pregare e il rispetto delle persone. Noi
Liggéey, jaamu Yàlla ak jox wàccuwaay sa morom.
Ki doon wax Moom mooy sindaco dëkk bi.
Voilà, Abdou Ndiaye ko di ko tekki.
Nee na am na Kontaante lool di dalal tey Serigne Mamor Mbacke fii ci Monserrato, moom ak délégation bi nga xam ne moom la àndal. Léegi lañ jógee ca commune ba, ñu woowoon conseil communal bépp, muy conseil communal extraordinaire, pour maanaam ñu jëmmal bis bii ñu may Serigne Touba, jëmmal Serigne Mamor Mbacke mii nga xam ne tey moom mooy suñu gan, parce que nit la koo xam ne si nii valeur yi nga xam ne moom lay indi, valeur yi muy wax, message bi muy def dafa soreewul ak message bi nga xam ne ñun ñii di ay chrétien moom lañ gëm. Dañoo soreewul te daanaka benn li ñuy wax lépp benn la, ndax valeur yu maanaam liggéey, jaamu Yàlla ak maanaam respect nit, loolu képp la Serigne Mame Mor di dox, te mook lii nuy dox ak di ko wax nekk ay chrétien benn la.
La cosa bella è che quest'anno siamo riusciti a organizzare a Monserrato questa bellissima manifestazione che proseguirà, perché ritenevamo che Monserrato fosse la sua città di destinazione. Altre volte si sono fatte a Cagliari, però è giusto che veniate qui a Monserrato perché il gemellaggio con la vostra comunità è nato qui a Monserrato quasi 12 anni fa.
Mu ne ren nag dafa am kontante lool ci bis bi, ndax Monserrato moom moo may bis bi Serigne Touba. Monserrato moom moo seexale dëkkam ak Sénégal. Kon ren dafa am kontante ci bi ñu indee feet gi lépp fii ci Monserrato, ndax nag wax dëgg Yàlla noonu rek la war a demee, ndax bis bi bisu Monserrato, kon ci biir Monserrato lañ ko war a def. Am na ci kontante lool.
Le nostre comunità ormai sono gemellate e siete come dei fratelli per noi comunità di Monserrato. Ho detto in consiglio comunale come il Papa, per chi crede nella fede cristiana e per chi è cattolico, il Sua Eccellenza Serigne insieme al Papa sono due fari che ci guidano e che ci aiutano in quello che deve essere un'integrazione e una convivenza in pace, in preghiera e soprattutto nel lavoro.
Comme li ma waxoon léegi bi ñuy def conseil communal bi rek, son excellence Serigne Mame Mor Mbacké ak le pape François, ñoom ñaari nit la yooyu bari nañ luñ niroo, ndax tey ji mën nañ ne ay faar la, ay làmp lañ yoo xam ne si nii dañuy leeral nit ñi. Te message bi nga xam ne moom la pape bi di wax ak bii Serigne Mame Mor Mbacké di wax benn la, ndax du dul jàmm ak salaam ak lu jëmale askan wi ak nit ñi ca kanam. Kon looloo tax tey honneur la ma di ko waxaat ci Monserrato ak waa Monserrato ci dalal gi ñu ko dalal fii tey jii ak bis bii ñu indi fii ci Monserrato.
Quindi ringrazio veramente tutti voi, ringrazio Sua Eccellenza, ringrazio il Console che è qui presente. Insomma, è una bellissima giornata e lo spirito di questa giornata deve ricadere su tutta la nostra comunità e su di voi, che ricordatevi che qui a Monserrato avete degli amici come amministratori e degli amici come cittadini, perché la vostra comunità si è integrata bene, è rispettata e soprattutto voi rispettate noi, che è quello che serve per poter vivere insieme in pace. Grazie.
Mu ne mi ngi sant bu baax consul honoraire bu Sénégal bi jógee Sassari ñëw fi, di sant ñëpp rek, ndax Sénégal ak sénégalais yi nekk fii maanaam seexale nañ leen. Yéen Monserrato seen kër la, Monserrato fii ngeen dëkk. Kontaan na lool, mi ngi sant bu baax ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Kon dañuy jébbal kàddu gi rek Serigne Mamour Mbacké.
Waaw, ginnaaw buñ ko nuyoo maire ak commune bi yëpp ak conseil municipaux yi fa nekkoon, maa ngi koy delloo nuyoo ci sama tur ak turu xalif général, wante turu communauté sénégalaise yëpp ak turu sax musulman yi nga xam ne yëpp ñoo nekk ci Italie.
Ribadendo il mio ringraziamento al sindaco, al consiglio comunale, alla città di Monserrato, vi porto il saluto del califfo generale della Muridia che è a Touba, il saluto di tutte le autorità politiche e religiose del Senegal.
Def nañu benn jotaay bu am solo léegi ci mairie bi ak moom ci kanam mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo seq liggéey boobu.
Abbiamo appena concluso un consiglio comunale molto importante, ricco di senso.
Wax naa sànq ne dégg nañ fa ay wax yu xóot yoo xam ne lu dëggu la ci ñi ko wax, te wax yoo xam ne waroon na gën a, buñ ko déggee bu baax, danañ xam ne li am solo mooy nit ki fu mu nekk, bu fekkee dafa nekk ak i nit, bu defee ne moom xeebu na sax te fekk li ci biiram am nga lu am solo, nit dëgg-dëgg bu nekkee ak moom da koy xam, te loolu moom lañ fekk ci ñoom.
Ho molto apprezzato il significato e la profondità dei discorsi al Consiglio comunale, che ogni intervento vi assicuro che merita la particolarità e l'attenzione che merita. Ma questo dimostra, come ho sempre detto, che non mai sottovalutare una persona o fare una classifica delle persone. La cosa importante è quello che è dentro la persona, quello che sente. E penso che voi avete costruito il vostro dialogo e il vostro discorso con la comunità senegalese, che sono innanzitutto delle persone.
Li mu wax sànq ci wàllu diine tamit loolu la. Diine dafa am ñetti téere yoo xam ne Yàlla moo ko wàcce ci nit, te amul dara lu ci nekk Yàlla mënul wax fee waxati fii. Kon mën nañoo xam ne li nekk ci Tawraat yi ak Linjiil yi ak li nga xam ne xëy na loolu beneen bi la, mooy Alxuraan xëy na. Wante li ñu bëgg wax foofu mooy Yàlla dafa wàcce ay téere yoo xam ne li ci nekk lépp mooy nit gëm ko mu nekk kenn, te loolu gis dégg nañ ko ci ñoom. Li ci deset mooy luy tax nit ki di nekk ci biir addunaam di ko dox doxin bu baax, di ko dox doxin boo xam ne dina mën a am jàmm, waaye te képp ku nekk dana la amal jàmm. Ndax nit ki bu amul jàmm ci biiram, mënul fexe ba keneen am, bu keneen amul jàmm dina jafe moom itam mu am jàmm. Te loolu gis nañ ne loolu moo tax lii yomb ci ñun, ndax biñ ñëwee tamit fekk nañ fa ay nit yoo xam ne kon diine lépp lu ci am ci lu safaanoo ak li Yàlla wax, kon nit moo ko interprété noonu, wante mënul nekk loo xam ne dafay wax fii wax fa ca des. Loolu tamit gis nañ ne ñoom jàppe nañ ñu ci respecté boobu. Gis nañ ci ñoom it ñu gën a topp gëm-gëm te gën a xool tamit li nga xam ne mooy valeur nit, maanaam nit ki li nekk ci biiram tam war ko doxee di ko wone, nga xam ne mooy tax fu mu nekk mën faa nekk ci jàmm. Loolu tamit gis nañ ne rek nangu nañ ko ci yéen, te loolu ñu ngi leen ci sant di leen gërëm, waaye di gërëm ñoom ñi ko nangu, ndax nit it di dox doxin wuy defit ka koy nangu, kooku tamit effort bu gën a am solo defe naa moo am solo, ndax loolu boo doon def lu baax te ki nga ko seqal gisewu ko noonu tamit day mel ne amul solo. Kon nag boo dee nekkee ci barab di fa nekk di góorgóorlu ànd ak ñoom, may leen jàmm bañ xamal ko seen bopp ba dugal leen ci seen bopp ba di ko wane, kooku tamit ne ko ñu ngi leen sant ci nangu bi, waaye ñu ngi sant tamit communauté bi ñu gën a góorgóorlu ci loolu te sàmm ko, fexe ba mérité loolu nga xam ne moom lañ leen jox ci cër, ñu gën ko sàmm bu baax. Jërëjëf.
L'ho ricordato al Consiglio comunale, parlando, abbiamo parlato anche di religione e come ho detto, il Signore ci ha mandato tre libri. Il messaggio è uguale perché lui non cambia il discorso. Quindi tutti e tre i libri hanno lo stesso linguaggio e lo stesso messaggio. La centralità della persona, un messaggio che aiuta la persona a essere lui stesso, a affrontare il discorso della credenza e poi il rispetto per sé e per gli altri. Questo l'avete capito accettando questa apertura che la comunità ha voluto fare.
Ci ha aiutato molto come solco, fulcro di questo nostro camminare insieme. Quindi vi ringrazio di nuovo a accettare la proposta di riconoscere la giornata Cheikh Amadou Bamba come una giornata interculturale, interreligiosa di ogni anno. Ma loro hanno fatto una proposta, l'avete accettato, quindi avete visto in loro quel messaggio dalla persona che ha voluto integrarsi e che praticamente si basa sulla fede, che è il solco di tutto, e il lavoro. Una volta allora un ringraziamento al comune e all'amministrazione. Grazie. Ah, loolu te itam sëriñ bi nee na lui nel messaggio, come abbiamo sempre detto, raccomanda alla comunità di non deludere e di meritare quella fiducia che l'amministrazione comunale ha voluto dare e regalare a tutta una comunità.
Waaw, da koy wax rek ni ko sëñ bi digal na taalibe yi ni leen nañu wekk ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi leen dalal.
Mu ne da koy dafay jox consul wane ne importance bi ñu jox ñëw gi ñu ñëw, mu ne mu may ko, mu jox ko maanaam fleur yi.
Bouquet fleur.
Grazie, grazie mille, veramente, un'accoglienza fantastica. Continuate sempre a essere così e continuate a portare avanti l'accoglienza e l'integrazione che fate come consiglio, come città. Grazie mille.
Nee na mi ngi sant bu baax, di leen gërëm te di leen wax rek comme li Serigne wax, continuer leen ci ni ngeen def ab yar, ay teggin ak won ne ñii nga xam ne kat ni la ko communauté bi di defee, nun kat li ngeen di def ñor nan, bëgg nañoo wax leen ñun ñooy ñan, xam yéen ñan pour ñu ànd ànd rek mën a dox comme ay frère ak ay sœur. Nee na continuer leen ci noonu, jërë ngeen jëf. Léegi nii la ñuy def. Dove dobbiamo passare?
Per andare.
Loro, voi dovete aprire in 2 minuti la marcia.
Sì.
E poi Ok.
Allora, qua.
Léegi yéen da ngeen di commandante, passiamo qui.
Dégg nga.
Ok.
Kon maire bi nee na.
Perfetto, tutti compatti.
Foofu lay tàmbalee.
Kon Sénégal la jëm ci gannaaw, ci gannaaw.
Unité de production bi nekk nee na nga xool ko doo waaye bu ngeen pare.
Kon marché bi tàmbali na. Sëriñ bi moo leen koy ubbil, sëriñ bi moo leen di ubbil moom ak maire bi. Xam nga nag tey dëkk bi dafa tàng, war naa leen léegi maire bi poche bi mi ngi ci dugal butéelum ndox, waaye sëñ bi ndeysaan yëgul tàngoor wi, mu ngi ànd ak ñoom di dox ngir baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mi ngi noonu di jib. Kon lii rek lañ leen doon indil, muy bis bi nga xamante ni bii nag moo mujj ci tukkib sëriñ Maam Mor Mbacke boobu Cheikh Mahamadul Mourtada bi mu dooroon ca Pontevico. Kon lii rek lañ leen doon indil. Sëriñ baa ngi noonu ànd ak maire bi.